Salaamaaleykum la famille, j'espère que vous allez bien. Xëri la sëtub Kocc bi, wax dëgg Yàlla mën na kànja, mën na maafe, moom sëtub Kocc bi. Gars yi, tey dama bëgg ñu waxtaan, ndax wax dëgg Yàlla foofee nga xam ni mooy di Tiwaawan, hôpital Ma Abdou bu Tiwaawan, lin ma leen di laaxaan bari na. Hôpital Ma Abdou bu Tiwaawan, lin ma leen di laaxaan encore une fois bari na. Gars yi, maa ngi leen di ziyaaraat, di leen jox seen wàccuwaay. Encore une fois, xëri la sëtub Kocc bi. Foofee ca diwaanu Tiwaawan, maanaam hôpital Ma Abdou bu Tiwaawan, dama koy répété waat, lin ma leen di laaxaan bari na. Hôpital Ma Abdou, dama bëgg maanaam ñu waxtaane ko. Bu fekkee da ngeen a manqué ay matériel, bu fekkee da ngeen a manqué ay moyens, bu fekkee da ngeen koo mënatul, wala médecin yi dañoo amul compétence, maanaam ñu jéem a gis ministre de la santé mu waslu ci àq, parce que bakkan dafa fort. Doomu aadama yi duñ ay bëy, duñ ay ginaar, duñ ay mbaam àll, nit dafa fort. Gars yi, foofee ca diwaanu Tiwaawan dafa am benn jeune garçon bu am 27 ans, maanaam bu def accident, maanaam pooj bi am fracture, mais gaayin bi maanaam ak sàggante da koo lal ci paj mi ba dafa mujj di wuyu ji sunu borom, ba dafa mujj dem yowmal xuloo jël basar. Kon gars yi, bëgg naa ñu waxtaane ko, parce que nag hôpitalu Ma Abdou bu Tiwaawan noonu lëfa nga fa. C'est quoi le problème? Bu fekkee médecins yi ñoo amul compétence, wala ngeen am problème mu matériel, maanaam lan mooy problème bi? Maanaam dafa am ay décès yu ñàkk fayda yoo xam ni c'est que nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Là je suis d'accord, ki war a dem moom kenn mënu ci dara, ak nu mën a demee rek day dem. Mais hôpital Ma Abdou bu Tiwaawan, non, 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 c'est quoi le problème exact? C'est quoi le problème? Matériel bi moo doyul, médecins yi ñoo amul compétence, wala da ngeen a sàggan? Lan mooy problème bi? Parce que du fa benn yoon, du ñaari yoon. Man dem naa fa, dem naa hôpital Ma Abdou bu Tiwaawan en tant que Kheury Pro sëtub Kocc bi. Wax dëgg Yàlla, parfois ma yoxo su curux curuxi, waaw, doon beneen nit, dugg ci biir nit ñi te kenn du xam ni mu fa demee. Ñu def suñu ay gëstu ci fair play. Mais hôpital Ma Abdou bu Tiwaawan, encore une fois, non, ak càggante nga fa. Loolu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, maanaam côté boobu waslu fa àq bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Hôpital Ma Abdou bu Tiwaawan, y a quelque chose. Lan moo lan la? Maanaam lan la? Non, la fay jóge di dem yowmal xuloo jël basar. Non, góob ma ne am na benn hôpital fii ci Sénégal. Xam naa nag dénoncement bi maanaam dafa jàllul, maanaam ñi ngi koy dénoncer mais du jàll. Gars yi, maximum de partage ci vidéo bi. Maanaam ñi ngi koy dénoncer mais du jàll, mais xamoon naa ne naa ci waslu àq ci wa zaahiran ak wa baatiman. Hôpital Ma Abdou bu Tiwaawan, bu fekkee da ngeen am problème, maanaam ngeen wax ko, maanaam ñu xam lan mooy problème bi. Bu fekkee matériel bi moo matul, bu fekkee matériel bi moo matul, ngeen wax ñu jéem a ubbi ay cagnotte boog, jéem a renforcer matériel bi. Ay mala, ay feebar yu ñàkk fayda moo fay yóbbu nit. Problème mu matériel la wala sàggante wala lan mooy problème bi? Parce que kii noppalu, non, Sénégal du réew. Ay pooj bu damm, loxo bu damm, feebar yu ñàkk fayda ñooy yóbbu doomu aadama yi. C'est quoi le problème? Hôpital Ma Abdou, lan mooy problème bi? Dañuy déglu benn élément foofee ca hôpitalu Ma Abdou, maanaam ñu déglu ko ci wa zaahiran, tontu ko ci wa baatiman.
Voilà, di masawu waa Tivaouane yëpp, di leen jaale tamit, te di ñaan Yàlla ki fi jóge, Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. Waaw, donc ñu ngi fi dalal benn patient bu am 27 ans, bon, bu defoon accident de la circulation. Donc bi mu ñëwee, bi ñu defee rajo bi et tout, on a ñi gis ne yax bi, yaxu pooj bi moo damm. Donc bi loolu amee, hospitalisé nañ ko fi, téye nañ ko fi lu mat 13 fan. Yàlla xam na ne li ci waroon yëpp def nañ ko.
Loolu laa mënul d'accord, loolu laa mënul d'accord. Yàlla xam na ne li ci waroon lépp def nañ ko. Gis nga hôpital Ma Abdou bu Tiwaawan, encore une fois, encore une fois, maanaam lii da dul fa guléet, maanaam du fa guléet. Xam nga samay biiri kàddu, nee naa la jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, kii dem ak kii des, Yàlla rek moo ko xam. Waaye dama ni ngeen waslu àq bu baax a baax a baax a baax a baax seen patient yi, maanaam malaat yi, ngeen waslu ci àq.
Waslu leen ci àq, parce que lii du fa benn yoon, du fa ñaari yoon. Ay feebar yu ñàkk fayda, ay fracture yu ñàkk fayda di yóbbu nit yow mal xuloo jël basar. Non, ay feebar yu ñàkk fayda. Après les enquêtes, Kheury Pro sëtu Kocc bi ma ci wasloo àq, à 90% ci population Tivaouane bi, ñoom seen bopp nee naan hôpital bi dañoo maanaam dañoo ko maanaam concentré wun ci seen job. Maanaam dafa mel ni ñoom xëy ndékki moo leen yóbbu hôpital ba, xëy ndékki, maanaam sañse ba jekk dugg ci biir hôpital yi, xëy ndékki dafa mel ni moo leen yóbbu hôpital. Encore une fois, hôpital Ma Abdou bu Tivaouane, maanaam seen liggéey respecté leen ko. Doomu aadama yi duñu ay ginaar. C'est pas la première fois lii nii di am Tivaouane, du fa benn yoon, du ñaari yoon. Xamoon naa ne bis dina ñëw ma waslu ci àq, man Kheury sëtub Kocc bi. Ay feebar yu ñàkk fayda, ñàkk fayda moo fa yóbbu nit yow mal xuloo jël basar. À cause de lan? Ak sàggante. Ay xale yu fa nekk yoo xam ni kenn nettaliw ma, j'étais là-bas. Ay xale yu fa nekk yoo xam ni ñi ngi ci biir hôpital bi, ñàkk kersa, benn peeru ñàkk kersa boo xam ni yow sa bopp boo duggee ci hôpital bi di laaj sax, amaana ab jàmbur ngay laaj mu naan la fële la wala fee la wala fee. Ab jàmbur ngay laaj, mais ñi ci biir hôpital bi da nga ci siggi di wax ak nit mu mel ni yow waxoo ak kii taxaw en tant que emploi ci biir hôpital bi. Lan moo tax loolu? Bu ngeen gisee vidéo bi ma def ci, ma def ci, ma wax ci nii, ma def ci vidéo, dafa am jamono yële ci ginnaaw, man dama yor sama oto vers 22 heures, 23 heures jàpp minuit, heure de crime. Am benn femme boo xamante ni xaw ma ko sax, xaw ma ko, dafa tollu diggante. Ma jóge Mboro di dem Daaru Xudóos, xam naa jëkkër ji la moo ma arrêté ni ma: "Grand, doo ñu jàppale ngir Yàlla nga yóbbul ñu femme bi Tiwaawan?" Man xaw ma ko sax, boobu mi ngi tollu diggante. Ma taal sama oto arrière, dugg ci biir, dagg sama yitte, yóbbu femme bi hôpital Ma Abdou bu Tiwaawan. Mais man bi ma yeggee ba ci biir hôpital bi, hôpital Ma Abdou bi ma duggee sama dugg ba ci biir hôpital bi, damaa mujj wàcc oto bi, dugg ci biir di laaj nit ñi fan la ñuy recevoir ñi nga xam ne ñoo di ñu tollu diggante war a am tu tànk. Maanaam accueil yi moom zéro, zéro, duñ toppatoo malade, lijjantiwun la. Kenn waxuma, man maa tegal sama bopp bët. Seen càggante gi, seen càggante gi, seen càggante gi, dellu leen respect ci askan wi. Respect di ngeen koy fexe am ci askan wi. Hôpital Ma Abdou dañu sàggan, dañu sàggan, te doomu aadama yi duñu ay ginax, duñu ay xaj, ay nit lañu.
Témoignage d'une victime d'agression.
Bref gars yi, newoon naa leen Sénégal lëfa ngi fi. Ma ni lan mooy problème mu Sidaat? Maanaam Sidaat, xaw ma groupe Futurs Médias, xaw ma groupe Divorce Média. Ma ni yaa Seexul Ibrahima Baba Lamine Diassine, ma ni lan mooy problème mu Sidaat ak ki nga xam ni moo di Baye Assane Gueye, xaw ma Gaye. Maanaam moom Baye Assane, bala maa dugg ci sujet bi, maanaam lan mooy problème bi ak lan moo fi ñor ban koy màcc? Maanaam opposition nga woote yow, wala yow lan nga woote? Maanaam opposant nga wala chroniqueur wala porteur de voix wala journaliste? Parce que sa problème ak Sidaat taxul sax may wax. Bëggoon naa def ci yow vidéo, Baye Assane, lu yàgg, mais Yàlla daa def, xam nga man damaa amul sa temps, jot laa amul. Waaw, bu du woon soppe yi bëgg ma def ci vidéo bi actualité, du ma ko ci def, parce que man temps laa amul. Yàlla dafa def nag tey, wax dëgg Yàlla, Sidaat xëy na dalaa wax lu la metti, wala xëy na dalaa dut baaraam boo xam ne wax dëgg Yàlla, wala mu dut ko foo xam ne daal xëy na daa metti. Ah, Sidaat moom it lëfa ngi ci moom. Mais le problème se pose mooy maanaam sëñ Assane mii moom xaw ma ban problème la am ak maanaam Baye Sonko wala Baye Diomaye wala Pastef. Lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi exact? Man xëri bëgg naa koo xam, parce que buñ delloo ay weer ci ginnaaw, wax dëgg Yàlla, am na pouvoir bu fi nekkoon. Baye Sonko 2 weer la fi am, te fan yi ni ngay waxee ak bi Baye Ali Sène nekk ci pouvoir bi, ni nga doon waxee bokkul. Maanaam Baye Ali Sène bi mu nekk ci pouvoir bi, dafa mel ni yow Baye Assane, yow da man sax damaa demoon ba ne ngóor si moom wax dëgg Yàlla jàmbaar la quoi, parce que moom yoonam nekk ko ci politique, bu xëyee day liggéey liggéeyam, bu wàccee dem yoonam. Ndekete yow Yow ak Baye Ali seen coalition ngeen yor wala nu mu demee noonu? Nekkate ndox mu sedd mooy rey teeñ nga. Bi Baye Sonko faloo léegi noppi woo, sa gémmiñ gi fendiwul. Sidaat nag da caa waslu àq. Mais li ma bëgg a xam mooy man xëri bala maa dut kenn baaraamu tuuma, c'est quoi le problème entre Assane ak Sidaat?
Est-ce que Sidaat,
Waaw.
bu nguur gi changé wul woon, doon na am liberté de ton bi envers ligne éditoriale Futurs Médias?
Waaw.
Parce que nag démb yàggul.
Voilà.
Looloy sama première laaj.
Fàtte xaju fi.
Ok, wax dëgg Yàlla, sa premier laaj am na doole. Moom, pour ma résumer leen ko, nee na est-ce que Sidaat bu régime bi fi nekkoon changé wul woon, est-ce que moom it dina waxe ton bi mu waxee? Maanaam nguur gi fi nekk bu fekkoon dafay nekk ba tey, ndax bi mu fay ne Sidaat kenn daawu ko dégg, mais bi fi nguur googu jógee à nos jours, Sidaat moom it dafa commencé di révéler. Sa question bi am na solo, wax dëgg Yàlla, loolu it lëfa ngi ci. Mais nag dañuy continuer waxtaane yëf yi, ndax Sidaat wax dëgg Yàlla bi ma gëstoo ay mbiram, nee nan ma patriote la, patriote 100%. Sidaat patriote la, mais nag dafa nekk ci bërëbu liggéeyukaay boo xam ni xëy na à l'époque bu yëkkatee yenn kàddu yi mën na caa ñàkk liggéeyam. Kon bi mu demee ba pouvoir bi fi nekkoon jóge fi, xëy na kon wax dëgg Yàlla mu amoon yaakaar ni mën naa waslu àq ci li nga xam ni mooy curux curux ci réew mi, comme pouvoir bi doon dàq nit ñi, xañ doomu aadama yi seen àq ak yelleef jóge na fi.
Man daal ku mënta wax bi réew mi jaxasoo, bi réew mi soxlaa ay doomam, say waxi tey safuma dara.
Maanaam ñi nga xam ni réew mi dafa soxla woon dimbal ay jamono, ba ñun suñu bopp ñun ñuy jéem di waxtaan sax ak yenn chroniqueurs yi pour ñuy wax ci dëgg ak di dox ci dëgg. Maanaam wax dëgg jafe woon fi lool. Moom Sidaat kenn daaw ko dégg. Foofu la ma la fay tontoo mooy wax dëgg Yàlla, comme li ma la wax, bari na ñoo xam ne ñi ngi woon ci ay poste bëgg a wax li nga xam ni moo nekk wala bëgg di waslu àq ci li xew ci réew mi, mais daawu ko ñime, daawuñu ko ñime, parce que buñ ci wasloo àq mën nañ caa jaare ñàkk seen liggéey. Bu ngeen seetloo Baye Ali Sène diggante bi mu fi toog ak léegi, ñaata doomu aadama moom Macky Sall la xañ bërëbu liggéeyukaay, ñaata nit la xañ seen place? Bari na. Exemple bi dama la koy jox ci capitaine Touré, ndax lan? Dëgg gu mu dëggu. Kon tolloon na jamono boo xam ne ki nga xam ne mooy Sidaat ñi ma wut a waslu àq ci réew mi, parce que bu waslu àq ci réew mi mën na caa jaare ñàkk place su liggéeyukaayam. Mais li may wax te di ko laaj mooy moom Sidaat, kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati maanaam ci Baye Assane mii, dafa doon ay kàddu yoo xamante ni maanaam ay sos la wala du dëgg, wala moom Sidaat daa doon koo xam ne du wax dëgg? Maanaam li mu wax Baye Assane dëgg la wala du dëgg?
Sidaat moom lépp lu mu wax nag Alaaji Assane Gueye moom dëgg la.
Kon kay 72 heures noq naa ñeel Baye Assane. Ma ni 72 heures kon noq naa ñeel Baye Assane mii ci wa zaahiran ak wa baatiman Baye, parce que Assane mii moomuñu. Dégg naa nag ci rajo Kankan ñu ne yaay Sidaat dañ ko suspendre, maanaam tóoj nañ ko, yóbbu nañ ko frigo, parce que réew mi moom noonu lay doxee. Régime bu njëkk ba ba tey si moom lañ yor, régime bu njëkk ba ba tey ñoom moom lañ yor, maanaam kenn du wax dëgg, liberté d'expression zéro. Ñoom ñi doon naan dañuy dox ci démocratie, àq ak yelleefu doomu aadama yi, ñoom waa TFM xaw ma RFM, léegi ñoom tey ñooy def ku waslu àq ci réew mi ñu dàq la. Lii la Sidaat doon bañ démb, moo tax daawul waslu àq ci yëf yi, parce que borom njaboot la, borom kër la, day dundal ay doomu aadama. Wax tamit bu taxee peut-être nga nar a ñàkk sa place, wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ni parfois du leen ko jaral. Mais bu demee ba régime bi fi nekkoon jóge fi, ah Sidaat kat dafa yaakaaroon ni wax dëgg Yàlla fi mu ne nii jeex na, jeex na, kon lii xew ci réew mi mën naa cee waslu àq. Mais comme moom Sidaat li mu wax Baye Assane mii dëgg la, Baye Assane mii liñ ko wax comme Sidaat li mu ko wax dëgg la, kon 72 heures ñeel na ko, parce que nag Baye Assane mii du car rapide du biis, moomuñu. Ñoom daal boo leen duutee baaraam, ñoom daal boo leen ko dagajee ñu yóbbu la frigo. Non, réew mi nag lëfa ngi fi, barke yow mal xuloo jël basar. Réew mi daal maanaam ay fen, mais dëgg moom boo ko waxee nit, non bu la mënee jëlee place ba nga nekk da la fay jëlee. Maanaam lu mu bëgg ñuy fen, ñoom seen bopp ñuy duul di fen, ñun ñuy ànd ci fen yi naan leen wey bravo. Ab duulkat ku naan ko bravo mënul ne. Kon Sidaat comme li mu wax Baye Assane mii dëgg la, kon Baye Assane li ma la wax rek 72 heures ñeel na la. Sa bopp bu rëy bii 72 heures ñeel na la, day leer, parce que nag moomooñu.
Dégg naa ci biir wax ñu ne Sidaat lan moo tax bu fi pouvoir bee nekkee daawul wax, c'est parce que bu waxee ñu dàq ko. Baye Assane mii lan moo tax bi Baye Ali Sène nekk ci pouvoir bi daawul wax? Assane mii xaw ma Assane Gueye xaw ma Gaye, man dama du ma def sax ci moom vidéo parce que maîtriser wu ma ko. Lan moo tax moom Assane bi fi Baye Ali Sène nekkee ci pouvoir bi daawul waslu àq ci réew mi? Réew mi boy di tàkk, doomu aadamay soxla ay chroniqueur, soxla waa télé bi ñu waslu àq ci réew mi, wax Macky Sall ni ko li nga nekkee du yoon, moom Assane defu ko. Xanaa fë fë fë. Waaw, ba tey ñu dut la baaraam wax la kàdduy dëgg nga ne yaay da ngay dàq, ay damay suspendre. Yow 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 yow, man daal Sénégal du réew, Sénégal mii non, Sénégal nag bàyyi Sonko am nga liggéey de. Non, am nga liggéey ginnaaw bu ñu defaree mise en jour réew ba pare. Non, dañuy jéem a mise en jour jikko yi. Non, sans blague, foog ñu mise en jour jikko yi parce que doomu aadama yi dañoo soxor te kenn du leen wax dëgg. Sidaat lim la wax lu am la, parce que Sidaat lii la la wax.
Mais man damay gis ni ngay argumenté bokkul ak comme ni nga doon argumenté ci jamonoy Macky Sall, parce que je vois que ni actuellement instant bi nga gën a am audace wax yenn dëgg yi que gouvernement Macky Sall.
Waaw, loolu dafa leer. Loolu lii kay wax dëgg Yàlla dara nekku ci. Ak ni mu ko waxee sax dégg naa ñu naan waaye Sidaat ni mu waxee amul respect, mais lii dafa am respect. Mu ni ko man seetlu naa ni jamono bi nga nekkee, jamono bi Macky Sall nekkee ci réew mi, ni nga daan waxee ak ni ngay waxee ci régime bu bees bi c'est diamétralement opposé, bokkul. Mais loolu na neneen nuñ koy waxee kon. Non, damaa dégg ay quelques éléments naan wéy Sidaat dafa manqué de respect. Kon neneen nuñ koy waxee, neneen nuñ koy waxee, est-ce que du ngeen ko jàngal? Man sa tub kocc bi xëy na kon xaw ma nuñ koy waxee ci wolof. Ah, nan neneen nan lañ koy waxee? Sidaat ni Sidaat sax man xaw ma lu tax muy noqoraay moom it. Donc ko waroon a wax ne Assane yow sa bopp yow lan moo tax lii ngay wax tey démb daawoo ko wax. Kon yow lëfa ngi ci yow Assane, parce que lëfa ngi ci yow, parce que régime bi fi jógee régime du mel ni moom ci bon, kenn du ko non, régime bi fi jógee kenn du ko mën a dab ci bon, kenn mënu koo dab. Te daawu ci wax yow ci yàbbi ci moom Assane mi loosam di ma saf doq nag. Tey mu ñëw ni carrément maanaam régime bu bees bi moom Baye Sonko am nga liggéey de. Non, man sa pare, man pare naaj. Non, Sonko am nga liggéey parce que gis nga réew mi ginnaaw boo ko mise en jour ba pare sàcc yeeg ñoom seen ku ne nga joxoñ ko baaraam, ñu war a mise en jour réew mi, ku ne nga jox ko postam. Ah non, jikko yi non, jikko yi faaw ñu defaraat ko. Sénégalais bon na, soxor na, iñaan na te kenn du ko wax dëgg.
Booy caaxaan bi ci 31 décembre damay tukki la àdduna bi.